Asalaamaaleykum waa groupe Agir pour un Nguékhokh libre et prospère. Donc ma leen, chaque fois qu'on mène des investigations sur un sujet posé, donc dañuy dem à la source, dem doxantu, waxtaan avec les acteurs concernés. Boobu leen dafa noonu avec les acteurs du transport interurbain. Boobu la noonu daan def noonu aussi avec les acteurs du secteur de l'élevage, ba tey nii avec ñoo xam ne dañuy yëngatu ci boucher. Donc boobu problème bu ñuy jànkonte mooy problème abattoir bi. Seen abattoir boobu nee na autoroute laal na ko. Léegi maintenant dañu leen dédommager. Ñee xam ne xaalis sax xamuñu ko fu ñu mu demee, fan lañ dugal xaalis, ñoo xamuñu ko. Léegi maintenant ñu tuxal leen foofu, ñu indi leen taay, dëkk taay. Foofu lañ nekk nii. Tabax bi ngeen gis ni ñu ngi si biir dëkk taay, dëkk bu ñu ne taay. Donc fii tali bi ngay seet ni, tali bi moo jógee national numéro 1, mooy tali usine Maana, bu ñëw ci dëkk taay bi nii. Lu ma leen joxoon nii, clôture bi ngeen seen nii mooy clôture bi la ñu mooy abattoir waa campement Nguékhokh moom ci biir dëkk taay. Ci lu ñu def am information ci boucher yi nii, les acteurs, nee na autorités yi ñoo leen ne depuis autoroute laal partie boobu, xam nga 5 mètres wala 6 mètres, léegi lu des noonu moo gën a rey fuuf lu ñu am fii taay. Nee na leen fale ñu ngi si biir dëkk, moo tax ñu tuuxal leen foofu, indi leen ci biir taay. Mais xool leen tamit bu ñu am fii taay tamit ci biir dëkk la nekk. Lu tax ñu jóge fale ci biir dëkk, ñu indi leen encore ci biir dëkk encore taay? Est-ce que loolu xel nangu na ko? En plus tamit lu ñu am fii nii, espace bële bi ne campement Nguékhokh moo gën a rey bu ñu am ci biir dëkk taay. Xel nangu ko. Léegi may nii di dugg noonu ci porte, petite porte bi nii, porte bu mag moo toll na le. Bii mooy porte bu ndaw. Clôture bi nga seen nii, boobu lañ clôturer ak fosse bi nii. Donc très bien, fosse moom mi ngi nii. Xool leen espace bi nii, mur bële bi nga seen nii, foofu la kii dimension abattoir bi fii taay, foofu la yem bii nga seen noonu. Donc espace bi nii, c'est tellement étroit. Wax nañ dëgg, nee na fii dafa xat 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 boo xam ne tey boo solu sa dàll nga ñëw fii sur le terrain, doo ko xam boucher lu ñu nekkoon di dund fii nii. Wax dëgg Yàlla, ils ont parfaitement raison. Vaut mieux ñu bàyyi leen campement Nguékhokh di continuer di abattre seen jur yi nii, moo gën foofu indi leen fii dëkk taay. Nee na dëkk leen jóge fële, parce que dafa dëkk la, ci biir dëkk la nag, moo tax autorité génn leen foofu, indi leen taay. Nee na bokk na ci monsieur le maire, loolu la ñuy wax noonu, ak préfet. Lu ñu jot noonu seen njiit foofu noonu mooy Moustapha Guèye ak Biram Guèye. Waxtaan ak ñooñu ñëpp, ils m'ont prêté, comment dire, un temps d'entretien ak ñooñu, waxtaan surtout bu lu dem ci problème abattoir bi nii. Porte bu mag bi ngeen seen nii mooy porte bu mag abattoir bi nii. Boo lee xoolee espace yi bi ñu amoon campement Nguékhokh moo rëy fii foofu. Vaut mieux que bien vrai que autoroute laal na ko, mais ba léegi doo ko mën a comparer ak fii. Foofu moo gën a rëy et moo gën a tamit jege dëkk bi nii. En plus tamit nee na génn leen foofu parce que ci biir dëkk bi la nekk. Ok, fii tamit ci biir dëkk bi la nekk. Loolu lañ am na doxantu noonu. Donc wane leen loolu, donc waxtaan ak yéen. Fii la ñuy joxe noonu abattoir campement Nguékhokh, di wax di gis benn mbokk noonu. Salaamaaleykum mbokk, ça va, na ngeen def? Waa dëkk bi nga nag wala? Ah, yow dëkkoo fii? Campement nga dëkk. Très bien. Bon, dañ ñëw jël reportage sur abattoir Nguékhokh fii nii. Waaw, donc dañuy dégg noonu waa population tamit dañu ko ñaxtu noonu, moo tax ñu bëgg interroger fii, xool est-ce que waa dëkk bi la. Mais néanmoins dinañ dem ci kër yi nii, laajee leen seen avis bi nii, donc sur la question. Maintenant bii bu ngeen gis ne clôture bi la ñuy jox leen comme abattoir fii dëkk bi ne taay.